Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jataay bi ñëpp, di jéggalu nag ni ñu yeexee yegsi. Xam naa ne tardel naa leen bu baax a baax. Di nuyu Diop mi nga xam ne moom moo tax ñu teew fi, waaye bu loolu jàllee tamit bokk ak yéen gis-gis ak bëgg-bëgg ak pas-pas moo tax ñun ñëpp ñu teew fi. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Man sax dama xaw a soj nag depuis démb ba léegi, waaye Diop mii dama ko waataloon ne ko dinaa ñëw fii. Looloo tax sax ma ànd ak sëñ Modou ngir li ma naroon a wax daanaka moom bu ko waxee rek day doy. Diop nag li tax ma waataloon ko ne ko dina ñëw, dinaa fi ñëw, mooy moom du taalibe murit, waaye màggalu Tuubaa gi jàll dafa ñëw Tuubaa màggal ak man ba màggal gi jàll. Loolu nag dafa nekk lu rëy ci man, loo xam ne bi mu ko defee laa ko ne loo nekkati rek ak lu mu mën a doon màgga ca. Waaw, pas-pas yooyu nag maanaam nga xam ne ñun mooy li sëñ Modou Asta doon wax, dafa soreyantoo ak lool ak li ñuy tuumaal Ousmane Sonko. Parce que tey man de bu ma ñëwee fii tey kii dama koy fay si bor, parce que man damaa gëm ni ku ma fekk Touba loo nekkati seexloo duma la cee fekk. Kon ça n'a rien à voir ak procès Pastef bii ak di juyaloo ak kilifa diine yi. Parce que tey jii rek maa ngi gis ci internet bi ne Ousmane Sonko ma nga Daarul Muxti, démb ma nga woon Léona ci ziyaarub Léona boobu. Mbooleem lu fi kilifa diine yi woote itam gisuma benn boo xam ne nii dina wér baa mu man ko te demul. Kon nag ci biir ko ku mel noonu suñ bëggee ne la projet am daf cee bokk xeex ak kilifa diine yi, loolu kenn waru koo gëm. Tey keroog bi ñuy monter cellule bi ñuy wax Modap, la fa teewoon ci ay doomi soxna ak ay doomi daara. Doomi soxna nag ñu bàyyi leen ko dul comprendre. Bu njëkk ba Sénégal pour ñu tagg la wala nga tekki fi dara dañ naan doomi lingeer, doomi soxna sax bu yeggul aw xas la woon. Ñi nga xam ne doomi daara lañ dañ leen daan wooye ñoom ay doomi soxna lañ. Ñeneen ñi ci des nekkoon ci côté ceddo gi ñu leen di wooye ay lingeer, doomi lingeer yi. Nga xam ne dañ daan wax sax doomi soxna ngir di ko ko tuutale. Waaye ñu bari léegi boo nee doomi soxna day mel ne da ngay jël ay nit di ko teg ci seen kaw, fekk déedéet du loolu. Loolu ci aaday Sénégal la bokk rek. Waaye doomi soxna yooyu teewoon ci biir barab boobu, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci alxuraan nga jóge, ndax nitu daara nga, daara nga tëj, alxuraan nga def ci sa dënn, moom nga ñëwee ca yaraat jataay ba. Ñooñu nag maanaam bu nit doon nax ay nax mënta boole ñooñu ñëpp nax leen. Bu doon ay caaxaan it mënta boole caaxaan, mënta dajale foofa ñooña. Wax naa ko keroog ma ne mosuma gis benn nit ci àdduna, maanaam koo xam ne da ngay way baa ngay bëree baa ngay politique, koo xam ne keroog man ngaa wax ne bis nangam ay sëriñu daara daje nañ di ma tàccu di ma supporter. Te loolu gis naa ko ci Ousmane Sonko digganteem ak ñooñu. Kon lii sëñ Modou wax rek mooy procès Ousmane Sonko dafa soriantoo sax ak di xeex diine, parce que moom ci jëmmi boppam nitu diine la, ndax nitu diine yi nangul nañ ko, tam moom itam boo ko xoolee rek xam ne nit la koo xam ne dafay pratiquer diine. Nit nag mënoo bo nekk ci biir diine ba noppi di xeexaat diine ji, loolu mën na nekk. Diine ji kay ñi koy xeex kay xëy na mooy ñi nga xam ne ñoom jànguñ diine, xamuñ ko. Te nit nag moom or sax boo ko joxoon aw bëy wala gone bu ko xamut du ko fonk. Kon nit ki jàng diine te xam diine bu bëggee wàññi ko waat ñu ne xamut fonkut day xeex diine ji, nee ko déedéet, ñi nga xam ne xamuñ diine ñoo koy xeex. Te loolu dañ koy gis ay yooni yoon, ñoo xam ne dañuy bokk ci cas beneen parti di te nit day juum di juum ci ay njuumte yoo xam ne day laal diine léeg-léeg, di jàng alxuraan di ko jaxase. Ñu ci bari ci ñoom ñii mënuñoo sax julli ci yonent bi, ñii dañuy léeg-léeg jotee ko kilifa diine ci diine ji wax ko lu naqari, waaye terewut dañuy xam ne loolu matadik doomu aadama la, xëy na fii la yem. Waaye procès Ousmane Sonko bii moom maanaam boo ci bokkee moo xam loo ci mën a doon ak lu mu tuuti tuuti, soo waxee dara rek ñu ne déedéet yow waxoo ko, Ousmane Sonko ko wax. Gis nañ ko bu yàggul ci Ngagne Demba Touré, mu wax Baatu daawa nga xam ne woote mooy daawa ci arab. Te Ngagne Demba Touré dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng arab ba dégg ko ni ko ñëpp dégg, ba noppi jàng français, di liggéey nag ci lu wàllu français, muy liggéey ci droit. Léegi nag ki jàng arab am na droit bu bëggee wax appel, bu ko neexee mu ne daawa, ndax da ko jàng. Te bis bu nekk nga gis fii ku mel ne Antoine muy jàng lu mu mokkalut moom, te kenn du ko wax dara. Waaw, ki ñu mokkal dara di ko jàng, nga ne ko lu tax nga koy jàng? Te it man mosumaa gis benn parti boo xam ne benn waay bu bokkee ca parti ba nga xam ne da caa bokk rek, moom bu waxee dara, wax ji bu dëngee rek, moom waxu ko, leader baa ko wax. Bu doon looloo kon parti yëpp yàqu na. Ndax man gis naa fii ci parti Macky Sall koo xam ne dane ministre de l'intérieur, li ma lay digal, xam nga ministre de l'intérieur moom moo gàddu suñ kaaraange ñun ñëpp. Mu ne li ma lay digal yow ministre de l'intérieur, te kooku député la, ci assemblée nationale la taxaw, nekk bërëbu institution. Ki taxaw di wax institution la, ki muy waxal institution la. Mu ne ko li ma lay digal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te bëggul Macky Sall, nga jàpp leen yeew, def ci bato wala gaal, yóbbu leen ba ca digg géej ga, rey leen, jox leen jën yi ñu lekk leen. Loolu est-ce que léegi loolu mooy gis-gisu Macky Sall, mooy pas-pasu Macky Sall? Man bi ma koy tontu dama ko ne Makhtar Diop, li nga wax tegoo ko fenn. Waroon ngaa mën a rusa ñëw assemblée nationale, maanaam di wax yi ngay wax, waaye néewu ma nag pas-pasu Macky Sall ak gëm-gëmu waa kër Macky Sall yépp mooy dañuy jël Sénégalais yi yóbbu leen géej ñi di leen lekk. Parce que man mii tey ku ma yóbbu woon géej, waa kër Macky Sall dana ñoo may dajal ndax samay bokk lañ. Loolu xajul ci réew mi. Waaye gis nga njuumte lu rëy loolu député Macky Sall def, taxul Sénégalais yëpp daje na lii mooy li waa kër Macky Sall di woote. Même bu fekkoon Ngagne Demba Touré dafa juum, nga xam ne ñoom ñoo déggul arab, xamuñu lu muy wax rek, ñu defe ne loolu njuumte la. Waaye même bu juumoon, waa Ngagne Demba juum na, mais déedéet, bu Ngagne Demba juumoon sax ñu ne ko yow juumoo, Ousmane Sonko moo juum. Maanaam loolu mooy nekk gis-gis boo xam ne teguwul fenn. Te loolu il faut ñu bàyyi ko, bàyyi politique bu diabolisé. Fan yii gis ngeen koo xam ne dana diw Mbàkke, wax sëñ Cheikh Thioro sax laay wax, bu Pastef, àgg ca way juram, maanaam di ko wax lu naqari, te doo gis kenn ci ñoom seen parti boobu mu di ko ñaawul. Te sëñ Cheikh Thioro kilifa diine la, comme niñ naan dañuy saaga kilifa diine yi. Ñoom semaine passée ñoo doon wër naan bu kenn saaga kilifa diine. Sëñ Cheikh Thioro kilifa diine la, kilifa diine la ca Touba gu mag, di sëtub sëñ Touba. Way juram ak kii ay doomi baay lañ, kii rakki baayu Cheikh Thioro la. Politique gut duggut ci yii ñu nekk. Bu jekkee-jekkee seetaan ci télé bi, mën naa am sax Macky Sall la faral xëy na. Gis nit toog ci mbubbum politique, romb fi Cheikh Thioro mi nga seqal politique, dem ba ca baayam di ko tudd, wala boog ña Cheikh Thioro bokkal baay nga di leen tudd, nga boo saagaa seen wayjur wala nga wax dara seen wayjur, tooñ nga, tooñ nga leen. Loolu mooy violence yii ñuy wooyee violence yëpp du ko mooy mbir yi nga fekk koo xam ne kilifa diine la, yor daaraam ca Touba di jàngale wala mu nekk ci ay activité am, doomam moo choisir Ousmane Sonko di ànd ak moom, yow nga choisir Macky Sall di ànd ak moom, yéen ñaar politique leen. Mais bul ko fa romb naan ko sa wayjur nangam ak nangam, nga xam ne loolu dafay nekk beneen problème boo xam ne dafay indi jafe-jafe. Nga gis ku mel ne sëñ Assane Mbacké, di doomi sëriñ Ateex Mbacké mu sëñ Fallu. Sëñ Ateex kenn mus yéen ñi bu ma ci laajoon photo mosoo koo gis. Mbirum àdduna dugg ci, duggul ci politique, duggul ci yooyu. Sëñ Assane moo choisir politique. Booy politique ak moom nga xas ko moom. Te pourtant sëñ Assane am na rakk wala boog seex la muy Ousseynou Mbacké. Man sëñ Assane mii ci politique sax miinuma ko bu baax. Man sëñ Ousseynou rakkam, seexam laa gën a miin. Sëñ Ousseynou Mbacké ak sëñ Assane Mbacké ñoom ay seex lañ. Sëñ Ousseynou sax est-ce que du APR? Léegi boo ñëwee ne Assane Mbacké yow sa baay juru la, waxoo ko moom dong di ki ñu ko jurandool nag tamit seexam nag. Xanaa nit moom ab seex koo seexandool moom yéenay bokk ndey, yéenay bokk baay. Léegi saaga nga sëñ Assane, mais yaa ngi tooñ ki nga xam ne politique wul. Te yooyu yëpp rek ay violence la yoo xam ne ñëpp a ngi koy gis. Yàlla woo tere nag Ngagne Demba Touré mu wax daawa, baatu daawa la ñuy jël nag tawwi ko. Télé boo toog ñu dalal ministre sax bu toog ñu naan ko waa léegi benn booy buy naan ataaye ca Grand Yoff, nu mu tuddati sax, moom dégg naa daal mu naan daxawa. Est-ce que loolu Ousmane Sonko loolu lay woote? Waaw, nga xam ne maanaam doone yow Bassirou Diomaye Faye ko wax, nga xam ne mooy nekk numéro 2 wala numéro 3 parti, doone Birame Souleye ko wax, doone Ousmane Sonko ko wax, doone El Malick Ndiaye mi yor communication bi ko wax. Kan la nga naan? Yàlla xam na ne bi ma ko njëkkee seetaan ci télé Bougane laa ko seetaan yi, ka ko doon wax daf ne waaw booy boobu bokk Pastef, maanaam ñu ne waa ji ne ko kan, mu ne fii moom daal kii la daal, Booy la daal, mi ngi nekk fii la doon naanee ataaya, xam naa fële. Fu mu ko waxee, mu ne ko ci ay xaritam daal fële. Na ko waaw, kooku sax ci avocat Sonko yi la bokk, te ngeen dem ba doo avocat Sonko. Nga xam ne maanaam xamuñ sax ki ko wax ak lu mu wax ak fu mu ko waxee. Comme xaw naa nuru lu mën a yàq rek, ci Sonko la jëm rek na yegg. Loolu mooy diabolisation pure et dure. Loolu nag Wolof Njaay daf ko firi bu yàgg, daf ne làmmiñ du lekk morom ja te ñorut. Lépp bu leen kenn dàq wax. Léegi télé ci poos moo am, télé ci poos. Lépp luy leeral, xeex bu njëkk bi mooy wax wax ju leer. Dégg nga, waxuloo xawlan maarufan, maanaam wax leen wax ju set, ju leer, ju nit ñi mën a dégg. Ngeen koy wax ci bopp koñ yi, di ko wax ci wër ndomba yi, nit ñi di xam, parce que diabolisation bi dafa bari, dafa bari. Man démb dem naa Saloum, gis naa ay mag di waxtaan ak ñoom, mais da ngay xam ne ñii maanaam dañ leen a diaboliser ak Ousmane Sonko. Gis naa tey ci suba sax ku koy tudde kankurang.